Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.
Fatima Sow alias Fatel Sow, madame Ngaaka Blindé, gis nañu Ngaaka Blindé defal ko benn surprise ci anniversaire am bi, ñëw di ko wayal joyeux anniversaire ba noppi itam di ko ñaanal, boole ko message xamal ko ne ko longue vie à toi mon bébé. Loolee la ko Ngaaka Blindé defal ba noppi itam tegal ko ay gâteau. Moom Fatima Sow, gis nañ ko Ngaaka di ko jaay cekk ci vidéo bi, naan ko fexel ba bul jooy nag, ci kanamu ay àndandoo, ci kanamu waa këram ak i dëkkandoom. Ci la ko daal di defal boobu lépp surprise, di ko ñaanal ci Italie ga mu nekkoon. Moom Ngaaka Blindé, gis nañu Adamo yéeg ci kaw seenam na mu toje woon seen Wally Ballago Seck ci foofu ci Italiano, noonu la ko defee itam ci seenu ki nga xam ne moo di Ngaaka Blindé. Ngaaka Blindé muy way wayam boobu nga xam ne mu ngi ci bokkoon ak ki nga xam ne moo di am bongo, muy duuti duut faraj googee mu doon wax. Adamo ci la yéege ci kaw seen bi, moom itam di ndagar wala di pàkkar ñi, yëkkati tànk ya ba public bi yëpp di ko bravo ak di ko tàccu. Ki nga xam ne moom la ñu gis muy wax téléphone ak ki nga xam ne moo di président Macky Sall mooy Guy gi. Guy gi, lutteur bi nga xam ne ñëpp ko xam ci Sénégal, gis nañ ko ci ITV ga mu toog, ñu yëkkati aw téléphone jox ko ko ne ko président Macky Sall mooy wax ak yow, waxal ak moom ci situation wu Sénégal. Boo doon wax ak président, ana naka ngay wax ak moom? Gis nañu Guy gi muy waxtaan ak président, di ko làkk ay français mbër yi nga xam ne moom la baaxoo def. Moom Guy gi ba noppi itam wax ak moom ne ko nag gis naa ni président bu yaru nga, nit ku baax nga, nit ku yiw nga, nit ku sell nga, nit nga ku dal tamit nag. Waaye tamit xoolaatal sa entourage, ñi nga xam ne ñoom nga fal ci sa président bi, ñi nga xam ne ñoom nga fal ci say ministère ñu lay liggéeyal, ñoom ñooñu ñëpp na nga leen xoolaat, ndaxte liggéeyuñu. Dund gi seer na, dund gi métti na fii ci Sénégal, te itam lu baree bari dafa gàll gauche. Guy gi dafa mel ni kuy wax ak président, di ko xamal ne ko Sénégal soxla nañu aw ndimbal. Kon nag yow liggéeykat nga, jàmbaar yi fàkk tëdd nga, tey nit ku yaru nga, nit ku am xam-xam nga, nit ku am vision nga, waaye terewul ñi nga fal ñoo yaafus, ñi nga fal dong ñoo nekk di nelaw nelaw yoo xam ne moo tax Sénégal jamono jile ñu ngi dund ay jafe-jafe. Jamono jile ki nekk ci jafe-jafe dëggantaan moo di Soriba, l'artiste chanteur bi nga xam ne dañoo gis benn vidéo buy circuler ci internet bi, ñu bari jàpp ne benn waay la buy cambriolé ci benn kër. Caméra surveillance daal di koy jël, ñu daal di zoomé kanam ga. Kanam googee ñu bari dañoo jàpp ne Soriba la. Soriba ci boppam mi ñu jël taf aw photom ci boobu la vidéo ngaan artiste bii moo duggoon ci kër gi di ko cambriolé. Soriba ci boppam la ñu koy ji. Moo tax moom Soriba, fa nga xamee ne fa lañ njëkkee waxe boobu lépp vidéo, foofee la daal di woote waat, xamal leen ni leen du man taqewu ma ca, laalewu ma ca, sama yoon nekkul ci boobu lépp vidéo ak lu ci mën a xew. Gannaaw ba yoon mu ngi def aw liggéeyam, nañu bàyyi yoon mu def liggéeyam, lu ci ruuse ñu xam ko. Loolee mooy li nga xam ne moom la kàdduy Soriba ya yëkkati jagleel ko ci téléphone gi nga xam ne moom la doon woo journaliste bi doon wax ci ay waxam. Moom Soriba weddina tuuma yi ñu gàll ci ndoddam, di xam le ne moom moo doon cambriolé boobu lépp kër. Loolee lépp teggi na ko, teg ko fi suuf. Moom artiste bi le yaa Awa Rasoul mu ñu gis muy sinap ak di ndagar wala ci wayu Wally Ballago Seck, ak itam di publicité lépp loo xam ne soirée la bu Wally Ballago Seck di waajal. Gars yi samp ci aw laaj di firndeel ni ndax yaa Awa Rasoul dafa gedd Sidi Diop ni ko Omaro gedde, daal di koy teg fi suuf, jublu ci Wally Ballago Seck, di ko tagg ak di ko yëkkati jamono ji. Ñu bare bare laaj boobee la ñu samp naan mbaadu yaa Awa Rasoul moom itam dafa daal di gedd Sidi Diop, won ko ginnaaw ni ko Omaro wanee ginnaaw. Ma dem ci Papichou mi daje ak Ousmane Bongo ci mbedd mi, di ko njaay cekka. Moom itam ginnaaw bu Ousmane Bongo génne, moom itam daan ne taasu ak góor dañoo war a dëgër këcc, waaye warta nooy, yenn yi dafa ñaaw ci Sénégal. Gannaaw ba mu waxee kàddoom yooyu la, daje na ak Papichou ci mbedd mi. Moom Papichou ci la ko daal di sinap, xamal ko ne ko yiw war ngaa toog ci internet bi dama yàq musiba ak mbelenga ak di fa yàq sama wu dera. Ana lan moo tax ngay wax sa wax ji le? Taasu warta dëgër, dafa war a nooy. Léegi sax yematul ci nooy, waaye dafay nooy ba ànd ak nepp. Loolee mooy li nga xam ne moom la ko Papichou tontu ci interview boobule. Ousmane Sonko mu jàkkaarloog presse bi di wax ak ñoom, maanaam def benn point de presse, leeral lu bare bare ci élection yi ñu génn. Sant na Sénégalais yi, bravo leen ba noppi xamal leen ni leen li ngeen ñu jox ci teraanga ak lu baax, xel lottu na ci natt ko, xel lottu na itam ci sant leen ak gërëm leen, ngeen askanu Sénégal. Pré campagne bi, campagne bi ak élection législative yi ñu génn wane na ni ñu bëgg seenum réew ngeen, ñuy teewoo seenum réew ngeen, waaye tamit nag réew mi ak doxinam da ngeen cee am fulla ju mat sëkk. Moom Ousmane Sonko yemul ci loolu le, nee na ñi nga xam ne ñu ngi may accusé jamono ji leen naan damay waxtaan ak ay njiitu réew yoo xam ne dañoo nekk bitim réew, nekk force du monde, maanaam yore doole yi àdduna bi, maa ngi wax ak ñoom, amul kenn ku ma ciy jokkool, amul kenn ku ma ciy gisee, amul kenn ku ma ci seqal salaamaaleykum. Waaye nag ñaari président laa xam ne jot naa jokkoo ak ñoom, waxtaan ak ñoom, muy ñaari président wu Guinée yi nga xam ne ay dëkkandoo lañu. Bu weesoo loolu le, man su ma sañoon danaa gis Vladimir Poutine, toog ak moom, waxtaan ak moom, ndaxte nit la te kenn du ma sàkkal fu may dem ak fu ma dul dem. Moom Ousmane Sonko, beneen bi mu Waxaat moom moo di ne dana samp aw ndëndëm ci élection présidentielle yi ñu dëgmal. 18 weer kott mooy li fi dese Macky Sall. Moom Ousmane Sonko nag nee na Assemblée nationale gi ñu dëgmal, Macky Sall na ko leer nañu ne 18 weer yi nga xam ne moo ko dese ci réew mi, danañ ko liggéey, danañ ànd ak moom liggéey bi. Lépp loo xam ne ndar na koo def ci Sénégal te arrangé wul réew mi, ñun danañ ci taxaw daal di koy baareel loola. Lépp lu mu def nag ngir mu arrangé réew mi, danañ ci taxaw ngir loolee mën a taxaw ci Sénégal. Ak luñ ci mën a xamle daal moom moo di assemblée gi ñu dëgmal, danañ fexe ba sénégalais yi xam ne assemblée am na njariñ, te fal gi ñu fa fal itam ñu yóbbu fa suñuy député du doon loo xam ne dafay niil ba faw. Moom Ousmane Sonko ma ngay artu président Macky Sall di ko xamal ne ko 18 weer yi nga fi dese, na nga waajal bu baax te nga xam ne di nga liggéey par la force. Te tamit nag assemblée ba, bu kenn jàpp ne am nga fa majorité, muy opposition bi di ñi nga xam ne ñoo fare ci pouvoir bi, ñoom ñëpp ñoo ci bokk yam. Benn député taxul nga am majorité. Li mën a xew moom moo di ne bu ñu demee ba samp assemblée ba, ba liggéey bi tàmbale, ci la ñuy xam ana kan moo am majorité ak ku ko amul. Moom Ousmane Sonko wax na ci deewuk François Mancabou. François Mancabou mi nga xam ne bi ñu ko dencee barki démb la, dana daal dina ci àddu di xam ne moom François Mancabou, ñi ko jege ñooy ñu wax ak moom. Moom Ousmane Sonko xamal ko ne ko dañ koo bëggoon a signaloo benn kayit boo xam ne dañ ko ne yow François Mancabou, signal ci suñu kayit bi di firndeel ni da nga doon jàppale Ousmane Sonko, lépp loo xam ne mës nga koo defal signé ko ci bile papier di firndeel ni yow ak Ousmane Sonko benn ngeen. François Mancabou loolee mu bañ ba tëdd ca naaj wa, moo waral ñu sàkkal ko pexe faat ko, jël aw bakkanam. Man nag bëggoon naa koo gis nit ñu mel noonu, musuma leen a teg bët, waaye bëgg naa suñu borom di ma boole ak ñooñu, may toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom. Beneen bi ci topp mooy hôpital bi nga xam ne moom la ñuy waaje tëj di ko waaje defaraat. Moom Ousmane Sonko àndu ci benn yoon, nee na képp koo xam ne yaa ngi jaay aw suuf, rawatina hôpital boobule, te teguloo ko ci yoon, na la leer nañ ne li nga def teguloo ko fenn, te danañ leen ci topp ba mu sës. Beneen bi ci topp itam, moom Ousmane Sonko mooy ki ko wax, nee na képp ku jënd boobu lépp suuf, yaa ngi jënd jaar ci paax, na la leer nañ ne la ngay jënd tegoogul ci sa loxo. Te bu ñu duggee ci assemblée ba, danañ fa dugal ay projet de loi yoo xam ne dana annuler lépp loo xam ne jëf ju bon la, jëf ju xebet yoo xam ne dafay delloo askan wi ginnaaw. Lu toll ci 15 ci ay projet de loi tënk nañ ko ba noppi, te bu assemblée ba tàmbalee lépp danañ ko dugal ci fi nga xam ne moom moo di ci assemblée ba ak suñu ndaw ya ñu fa toogal, ñu fas yéene koo indi fii ci Sénégal ngir réew mi mën a dox. Ousmane Sonko ci gàttal yebbeeku na ci kanamu gaa yi ba set wecc, xamal leen ni leen nag lépp loo xam ne gis nañ ko, man Ousmane Sonko ci jamono ji may àddoo ngeen di teewlu présidentielle yi ñu dëgmal ci atum 2020 moom laay waajal. Danaa wër Sénégal gi yëpp, fépp fu gox ak goxaan nekk danaa fa teg sama tànk, wax ak askanu Sénégal, xamal leen li ma bëgg ci réew mi ak Afrique. Waaye ak lu réew mi tar tar ak lu mu metti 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 metti, ma dénk leen ñaari baat, mooy farlu ak foogu. Li ci des nag yàllaay ki ko yore. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm. Cheikh As Barham, borom ijaaba, borom yàlla nañu yàlla may yàlla, le capot des marabouts, borom gis-gis bu leer baa ngi nii, ki nga xam ne lépp lu mu mës a wax nit ñi teg nañ ci seeni gët, moo mën ci mbirum istixaara ak li ci aju. Yow mi bëgg seet, dawal gaaw mu seetal la, xoolal la sa tey, xoolal la sa démb, xoolal la itam fi nga jëm, nga mën a xam fi ngay teg sa tànk. Cat dalaa sonal, dawal seeti ko. Soo bëggee bayre, kaaraange bu wóor, wala sax ay papier nga soxla ngir mën a tukki, da nga bëgg am mariage, moo xam borom kër wala soxna, impuissance sexuelle daf laa sonal, Cheikh As Barham mooy ki ci mën. Xoolal ma yi xeetu gàllaaj yu doy waar. Am na sunguf yoo xam ne boo koy laal di xam ne automatique baa ngi noonu la. Yilee xeetu jaaroo nga xam ne dafa ànd ak kaaraange, ànd ak bayre, ànd ak dafru ak jalbu. Am na ay xoob, yeneen xeetu gàllaaj boo ci soxla, dawal gaaw nga seeti ji ko ca Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, wala sax nga daal di koy woo ci 77 219 52 58 wala 77 882 24 77. Cheikh As Barhama, borom ijaaba, borom yàlla nañu yàlla may yàlla, le capot des marabouts.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar yaa ngi.